Saa su ne ak ñun RFM, rajo Futurs Médias, ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci ñëpp. Xibaar yi ak sisir geneen ñeel wàllum drogue bi, brigade douane bu Kër Ayib 30 kilo yi cocaïne la teg loxo. Ñana moon rawale lu ni mel it teg nañ leen loxo. Xibaar yi bokk na ci it wàllug sénégalais yi ak tukki mi ci anam yi dëppoowul ak yoon. 150 ci ñoom ña nga jamono yi ñu daal di refoulé ci désert bu Niger. Ña ngay sàkku ci kilifa yi ak taxaw ndax sonn nañu lool ba ci ay métital ak yeneen. Aj màkka gi ak i jafe-jafeem ki rëq-rëq ci wàllu dem bi, wàllu kër ak roplaan, rawatina yenn ci ujaaj yu daal di taggatémbe ay waxtu yu waxtu ci aéroport Blaise Diagne. Kanu ci joxoñ nag ci mbir yi mooy këruk roplaan gi di Air Sénégal. Abdoulaye Diop ne ci technique bi, ci digital gi may sa mbay. Ñu daal di tàmbalee xibaar yi ak sisir geneen ñeel wàllu drogue bu ñu bëggoon a jàllale ci réew mi. Agent yu brigade douane bu Kër Ayib nag teg loxo drogue boobee. 30 kilo yi cocaïne la bu nu ko xayma woon ci koppar yu bon 2 milliards yu tëggal 400 millions. Waaye gàntal nañ seen pexe ni ñu ko waxee ba teg leen loxo. Ki ko bëggoon a rawaleeg chauffeur ba, ñoom ñëpp ñu ngi jamono yi ci loxo yoon. Douane bi nag ci wàllu sisir gi tegaale loxo ñetti fital yoo xamante ay fusil yu ñu defar, wàllu fusil artisanal la. Kon ca penku wala penku réew mi, ngeen baal ma. Xibaar yi bokk na ci tukki mi ci anam yi dëppoowul ak yoon ak woote wàllu 150 doomu Sénégal yu nu refoulé ca Niger, ña nga ca désert ba. Ñoom nag sonn lool, ñu ne ay métital ak nangu seen alal ak yeneen diggante Algérie ak Niger. Bu nu sañoon daal kilifa yi am ak taxaw gun def ci ñoom ngir ñibbisi gi. Dañu ciy déglu kenn ci ñoom, Mouhamadou Mactar Thiam, ci jokkoom ak Serigne Saliou Seck.
Ñun, dès notre premier jour la ñu jàpp ci frontière u Algérie, dëkk bi ñu wax Tindouf. Foofu la ñu jàppee, militaires yi jàpp ñu, torturé ñu, dóor ñu dóor yu métti, ñu bëri am ci ay blessures. On était plus de 50 Sénégalais yoo xamante ni ñun lañ jàppandoor le même jour, dóor ñu, torturé ñu, gaañ ci ñu bëri. Ku nekk liñ la jëlal rek, buñ ko calculer mën na ay millions. Dugal ñu ci benn kaso boo xamante ni kaso bu doy waar. Pendant un mois ñu tey ñu fa nekk fa nekkin bu métti, nekkin bu doy waar boo xamante ni mënuñ ko sax toog fii di expliquer. Benn beau jour ñu refoulé ñu désert Niger bi, benn dëkk bu tudd Assamaka, fa lañ ñu refoulé. Buñ fa ñëwee, ñun tamit fekkaat nañ fi suñu yeneen mbokki sénégalais yoo xamante ni ñoom it ñi ñu ngi leen jàppee Tunisie, ñi ñu ngi leen jàppee Libye. Ñun ñëpp ñu tasee nekk ci désert bi nga xamante ni fii ci Niger. Parce que naari bu ñu la jàppee moom dinañ la torturer, dinañ la def lu métti. Récemment dañ fi am benn candidat moom it malheureux bu newoon Algérie, moom dañ ko fekk appartement, moom it récupérer leen, agressé leen ba waa ji mu ngi fii ci Assamaka, refoulé nañ ko tamit, mu ngi fii ci Assamaka, nekk ci état bu critique. Ñu ngi lancé appel état bu Sénégal ñu jàppale ñu, dimbale ñu pour mën ñoo rapatrier, ñu mën a dellu suñu dëkk. Mën nañ plus de 150 Sénégalais yoo xamante ñu ngi dund fii diggante Assamaka, Arlit, Agadez ba Niamey ci ay coono yu métti. Bëggoon nañ état du Sénégal daal, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Faye, monsieur le premier ministre Ousmane Sonko, ministre bi yore affaires étrangères, bëggoon nañ ñu dimbale ñu rapatrier ñu nu mu gën a gaaw, ñu dellu suñu njaboot, parce que fii conditions yi ñu fi nekkee baaxul. Du ñu lekk, du ñu naan, du ñu refoulé ci désert bi. Am na ay beaucoup de morts yoo xamante ni ñun sax mënuñ leen a compter ci désert bi nii. Dox di gis nit yi tëdd, mu leer na la kii moom dootul jógati, ñaanal ko Yàlla moo des. Nit yaa ngi dee fii nii ci Niger. Nañ ñu sëñ Sall, sonn nañ, dimbale leen ñu jëlee ñu si désert bii nii, sonn nañ, billahi wallahi taala.
Mu nekkoon woote wàllub 30 wala 150 doomu Sénégal, 150 yu ne jamono yi ci désert Niger bi, jaaxle lool ci tukki mi ci anam yu dëppoowul ak yoon moo leen jural yooyee lorange. Ñu ngay woote wàllu kon ngir kilifa yu Sénégal ngir ñibbisi gi. Ujaaj yi am yéene ca it, incha Allah sunu borom dina ko yeggale, matal ko. Terewul nag yenn ci rëq-rëq ci wàllu dem gi, muy ci wàllu kërug roplaan gi di Air Sénégal, lenn ci ay vol yu tardé moo waral ñenn ci ujaaj nag ay waxtu yu waxtu ñu daal di ko taggatémbe fii ci Ndakaaru, ñenn ci aéroport Blaise Diagne. Délégation pèlerinage di kilifteef li nu ko dénk aj gi ci Sénégal, ñoom joxoñ ci kërug roplaan gi di Air Sénégal. Voyagiste privé yi ne bu nu sañoon ANACIM xoolaat yëf ya ba di leen ba ñoom ñuy tànnal seen bopp seen compagnie aérienne. Ibrahima Diamé.
Ay aji way Makka ak ay voyagiste yuy réer mer, xamatuñu fu ñu jëm, gisuñu compagnie bu leen yóbbu. Air Sénégal bi ñu yaakaaroon demul dikkul. Wurey Thiam di voyagiste privé di ñaawlu bu baax a baax ni yëf yi tëddee ni ak ñàkkum communication bi.
Ñun ak Sénégalais ñoo ci bokk yam. Ñun yëguñu dara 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 lu xew. Li ñu xam daal mooy fay nañ suñu xaalis, jël nañ suñu ay contrat bi ñuy def ak ñun nag, liggéey nañ liggéey bu rafet. Équipe technique bi, équipe commerciale bi jëfalante nañu ak ñun jëflante bu rafet ba dara desul lul dem. Ñu ñëw, ñu ne ñu gisuñu avion.
Donc loolu aussi mu nekk lu déplorable loo xam ni situation la bu ñu xaarul woon, mais foogoon nañ ne duñ ci egsi.
Lii yëpp nag, délégation générale jàpp ne kuy njiik Air Sénégal mooy njàkk. Abdoul Aziz Mbaye moom moo yore kàdduk délégation générale au pèlerinage.
Xam nga, le premier ministre monsieur Ousmane Sonko dafa leen instruire woon, woo leen ñoom ak délégation ak Flynas, ni leen bëgguma benn couac ci pèlerinage bi. Mais ça, c'est la responsabilité entière et unique de Air Sénégal qui a failli à ses responsabilités.
Voyagiste privé yi nag di laaj waa ANACIM yi wax ne Air Sénégal dong moo leen mën a yóbbu wala Flynas mu waxtaan ak waa Arabie Saoudite te xoolaat seeni doxalin. Ourey Thiam Préra.
Parce que ñun yàgg nañu wax ni état bi warul imposer nit ñi avion ci aj gi, parce que principal problème mu aj problème mu avion la, te toujours état daf koy bëgg a imposer nit ñi.
Ba néega ni de am na ay pèlerin yu nga xamante ne ñoo ngi ci hôtel yi di xaar avion bu leen yóbbu, donte ne de kii di jëwriñ ji ñu denk wàllu transport aérien demoon na aéroport AIBD nemmeeku ci mbir mi ba wax ne léegi ñu andi ci safara.
Jërëjëf Ibrahima Diamé. Réero diggante association ñu dëkk ak ami kër ci cité Touba Renaissance ak promoteur bi, ñoom yooyu propriétaire ci conférence de presse ñaaw lu ñu ne doxalinu sëñ Mbackiyou Faye mi leen yónnee citation directe. Président association bi nag ne noppi nañu ngir xeex ba fa mu yam ci wàllu yoon. Dañu ciy teewlu kenn ci ñoom, soxna Fatou Ndiaye ak Mohamed Diop.
Mbackiyou Faye dafa jaay fii 328 parcelles. Après mu ne dina am assainissement, dina am ay tali yu baax ni ko code de l'urbanisme waxee. Waaye bi ñu demee ba nit ñi commencé dëkk, dafa jël lotissement bi, ñu tëggaat ko, yóbbu ko 376 logements. 376 yooyu, nu mu ko defee mooy dafa jël espace commun yi, jaayaat ko ñeneen, dolli ko ci. Loolu moo indi suñu coow. Te bi mu koy def, amoon na benn espace bu desoon ci diggu cité bi, muy carré central bi xamante ni 1 hectare lay def. Ñu ne moom comme jël na yi nekkoon ci koñ yëpp jaayaat ko, xanaa li ci digg bi dinañu ci jox la ñu war woon ci biir koñ yi. Waaye bañ ko kalaamee, dafa bañ. Ñun danañ ko attaqué au civil. Waaye nag diggante bi moom dafa wëlbatiku jël ay citation à comparaître pour suñu président association ak résident yi, ne dafay def pour diffamation, di ñu laaj 500 millions. Lii nag mooy nit ki tooñ na tooññar bi la ba pare bëgg nangu li nga yor loxoti ko ci say loxo. Loolu du fuñ ko teg. C'est parce que diggante bi am na benn rapport d'expertise bu ñu yóbbu woon ci yoon. Beneen procès lañ ko defaatoon ci affaire yoon yi ak ci assainissement bi. Rapport d'expertise baa ngi nii ne que moom ci assainissement bi daf cee war a def 400 millions, parce que assainissement bi ñu defal baaxul, ndax dafa jaawale jaxase ndoxu foos yi ak ndoxu taw yi, te loolu yoon da koy tere. Association bi, nous restons mobilisés pour défendre un droit conféré par la loi.
Ñu wutali bët gànnaaru Sénégal, meruk béykat yi ci Richard Toll. Ñoom nag dañoo daal di ñaaw lu ñu ne ay sàmm yu dugg ca seeni tool ca Dagana, yàq fa valeuru 6 million, 500 nag yu doon taxawaalu ca biir tool ya. Ñetteel bi yoon a ngi yooyu yàqu-yàq waral yooyu béykat di ko ñaawul ci Richard Toll. Ci seen kàddu, jëwriñ Modou Diakhaté ak Mamadou Diagne.
Tey nag dañoo xëyee ak naqar, ndax ci lu ñu bett lañ ñu woo ni ñu buñ taxawut danañ jeexal tool bi, ndax dugal nañ fa ay nag yoo xamante ni daanaka boo ko dee xayma mën nañ ay junniy nag daanaka dugal nañ ko. Te lu jiitu loolu am nañu ñu jotoon a ruur ba Yàlla dogal ñu ci gendarmerie. Ñu demee gendarmerie nag, wax dëgg Yàlla xeeb nañ taxawaay bañ ca taxaw. Ñu bañ ko tollantiwaatee, ñu dem tribunal. Président tribunal bi nag defoon na ci jéego, ndax taxaw na ci taxawaay ba mu war a taxaw. Loolu moo jur lii tey, ndax xëy na ñoom bu doon taxawaay biñ ca war a taxaw taxawoon nañ ko tey, lii du am, ndax ñun yàgg nañ koo jooytu. Ba tax na ñun daal ñu ngi woo autorité yi lii ñu taxaw ci, ndax buñ ci taxawul la muy jur dana ëpp. Ndax tey ji ku xam mbokk taalibe yi, mbokk taalibe yi murid yi, xam leen ci yar ak teggin, tënku ci genn kàddu, bëgguñoo def lenn loo xamante ni lu ñuy xeebe la, ndax musul am. Yàgg nañ fi, li ñu xamee mooy liggéey, jaamu Yàlla, amuñu ak kenn xaar ma Yàlla. Suñuy kilifa ya nekk Touba jokkoon nañoo ak ñoom, lañ ñu sant mooy nañ wax mbokk taalibe yi ñu ànd ceekuk dal, te ginnaaw réew mi réewum yoon la, li yoon santaane nañ ci jaar. Bu fekkente ne nag yoon deful liggéeyam, la lay tontu yëf yi moom dina ñëw, parce que ñoom li ñuy def ak fit wi ñu ciy àndal, da ngay gis ni ñii dañoo am ndey, ndax ñun ca tool yi lañ jógee nii, gis nañ la fa nekkoon lépp, seen nag yi lekk nañ ko, nde li ñuy bay ca tool ya jëmewuñ ko waat fenn fudul ci liggéeyu Serigne Touba bi. Moo tax ñu tudde ko toolu Serigne Touba. Toolu Serigne bi moom 5 hectare moom buñ ko doon xayma lu mu néew néew néew, ñi ngi ci doon séntu 6 million yoo xamante ne war na faa génn.
Ñu wutali ca Fatick ak soxna Aminata Goudiaby, waxtaane wàllu yoxoos bi. Abdoulaye xam bu baax ndax bëggum.
Lii di suppu kànjeem. Waaye jàpp leen ni ci wàllu exporté gi, maanaam ngir yóbbu ko ca réewi tugal ya, 16 tonnes yi yoxos yoo xamante ni at mu ne Sénégal dinañ ko fi produire. Jafe-jafe rek mooy ni ñu ko waxee, yóbbu gi ñeel waaye Union européenne ubbi la gun bunt yi ci fànn woowee. Moo waral ministère bi ñu dénk napp mi noppi na ngir def kem kàttan ba yoon woowee ubbiku ngir ñu yëngu ci wàllu production yoxos googee. Délégation FAO ak Union européenne ñu ngi foon ca Ndema Ba. Leeral li soxna Aminata Goudiaby.
Vous êtes arrivé sur le site de production.
Délégation européenne moom moo ànd ak FAO ñëw rek visiter fa nga xam ni fa la jigéenu Nema Ba yi di defaree yoxos. Ñi ñuy liggéeyee fi mu ne jafetu, ndaxte am nañu ay technique yu bees yoo xam ni mën nañ ko utiliser di ko defaree yoxos bu ni mel. Nee ñu nag ñi leen di jàppale bokk na ci projet bi ñuy wax Fish for ACP, nga xam ni lépp luy dooleel napp ak li ko wër moom moo ko tax a jóg ci Afrique, ci Caraïbes ak itam ci Pacifique. Waa FAO nag ñoom ñoo ko financé. Abdoulaye Diouf moom mooy directeur des industries de transformation de la pêche ci ministère bi yor wàllu napp gi.
2018 biñ fi ñëwee, ay guirlande rek lañ fi fekkoon, te guirlande yi moom moo doon capter non seulement doomu yoxos yi, mais sax lañ ko doon bàyyi mu màgg. Femmes yi bu ñu koy liggéey dina am yoxos yoo xam day ubbeeku, bu ubbeekoo du dundati. Femmes yi également dañ ciy gaañuwaale. Donc système pochon bi nga xam ne moom la leen FISH ACP proposé day tax non seulement yoxos yi dina mun a màgg màgg bi war ñoom, bu ñu leen amee commande, automatiquement liggéey bi day gaaw parce que yoxos yi taqaloowul.
Nee ñu nag at bu jot ay junniy junniy tonu huître la ñuy transformé ci Sénégal, waaye ba fi mu ne ngir jaay ko bitim réew, rawatina réew yi bokk ci Union européenne, jafe-jafe la.
Production locale bi actuellement c'est à 16 000 tonnes, mais liñ ciy tiré ci profit bëriwul. Fi mu nekk nii yoxos ak paañ ak muul ak yooyu yëpp munagul dem ci marché européen yi, mais loolu pour le moment munagul nekk.
Nee ñu nag teg nañu ay jéego yu bëri yoo xam ni ay jéego yu bëri ngir rek gën a ñoŋal chaîne de valeur huître boobu. Ñi nga xam ne ñoom ñoo ciy liggéey nag leen di wéy di sensibiliser ngir ñu bàyyi xel qualité bi ak lépp loo xam ne rek moom mooy tooke bu ci nekk. Ami Collé Gaye moom mooy administratrice bu Fish for ACP ci Sénégal.
Kat yoxos nee nañu kat dafa si côté set gi faaw ñu saytu ko. Loolu itam ñu jox ko àq bu mag ci biir projet bi.
Projet bi nga xam ni moom moo jóg rek ngir ñoŋal lépp luy napp ak li ko wër, nee ñu ñi ngi koy doxal ci yeneen 11 réew yu wuuteeg Sénégal. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Jërëjëf soxna Aminata. Ñu waxtaanee njàng mu kawe mi ak xibaar tukkee ci jëwriñ ji nu ko dénk muy enseignement supérieur, docteur Abdourahmane Diouf, xam le ni borom bac bees yi ci atum 2024 2025 daañu leen orienté li ko tàmbalee 19 ci weeru septembre 2024. Ndorteelu seenam njàng di cours yi nag ñu ngi ko sóoraale ci ñetteelu altine weeru octobre. Lu toll ci 500 jàngalekat yi daan ko yokk ci daara yu kawe yi. Mu ngi ko xamle ci jamono lël bu ñu doon amal ci Saly Portudal, jagleel ko nees mën a def ba ak dal ak it fexe ba calendrier académique bi ak respecté wàccoo am ca, ñu bañ a amati ay tardé ak yeneen. Ñu déglu monsieur le ministre docteur Abdourahmane Diouf ak soxna Ndeye Mati Dieng.
Décision bi nga xam ne moo fi jógee mooy orientation yi. Étudiant bi soxlawul muy am bac di toog 6 weer pour xam fu muy jànge. Ñu waxtaan ak ñi nga xam ne seen xel dafa màcc ci loolu, ay experts, ay techniciens. Ñu ne ñu boo leen ñu jàppalee, mën nañu fexe ba inscription boobu, bu élèves yi amee bac mois de juillet, mois de septembre, le 19 septembre dinañ leen orienté. Mais li ci am solo mooy objectif bi fi ñu koy atteindre mooy bu soobee Yàlla troisième lundi mois d' octobre, bu ma juumul mooy le 21 octobre. Ñi nga xam ne dañu am bac ren mois de juillet 2024 mën nañu commencer jàng le 21 octobre 2024. Am na ci itam beneen boo xam ne am na solo, mooy jàngalekat yi matuñu lim bi nga xam ne moom la ñu soxla ci université yi. Ñu waxtaan ba ne war nañ mën a recruter ci lu gaaw 1500 professeurs d'université. Loolu bu ñu ko calculer xaw na toll ci 27 milliards. Waaye mën nañu bañ a yem foofu, parce que at mu ci nekk di nga continuer jël 500 professeurs au moins par année. État du Sénégal, programme ba mu yoroon di orienté ci privé yi, war nañ ko mën a recommencer. Li ñuy proposer mooy ñu mettre en place benn comité boo xam ne mooy continuer liggéey bi ñu fi def.
Docteur Abdourahmane Diouf mooy jëwriñ ju ñu dénk njàng mu kawe mi ci lël bu ñu doon amal ca Saly Portudal, jagleel ko nees mën a def ba wàllu njàng mu kawe mi, étudiants yi di tàmbali ci waxtu, jeexal ko ca waxtu, ngir la tax a jóg njàng moomee di savoir, xam-xam, ñu mën ko faa jëlee ci yooyu daara yu kawe yu Sénégal. Wàllu yoon, activiste bi di Bah Diakhaté ak imam Cheikh Ahmed Tidiane Ndao, tey jii ci altine ji du ñàkk ñu gindiku ci seen ëllëg ci wàllu yoon na muy tëddee dogalu tribunal flagrant délit. Ñu fàttali ne ci sumb bu njëkk ba, procureur 6 weeri kaso la sàkk woon ci ñoom. Lañ leen di toppee rek mooy wasaare xibaar yu wérul ak it ñàkk war ma jëmee ci kilifa gu gàddu lëf cëri président, muy premier ministre monsieur Ousmane Sonko. 8h17.
RFM Sport.
Sport geeg Pape Malick Diaw.
Mbokk yi, di leen nuyu, di leen dalal ak jàmm ci xibaaru tàggat yaram rajo Futurs Médias mi ñuy tàmbalee football ca bitim réew ak barrage bi doxoon ci diggante Metz ak ki nga xamee ni moom moo di Saint-Étienne. Ñoom ñi nga xamee ne dañ leen daanoon ca Geoffroy Guichard 2 bal ci 1. Metz doon amal match retour am si digganteem ak Saint-Étienne, waaye nag donte dañoo war amoon carton rouge ak doomu Sénégal bii di Pape Amadou Diallo, amaloon nañu tàmbalik bu mucc ayib seen jongante gannaaw ba nga xamee ni doomu Sénégal bii di Lamine Camara moo ñu ko dugal pour Metz. Waaye ci ginnaaw mbir yi demeewul ni ñu ko yaakaaree, ndax ki nga xamee ni moom moo di Ibrahima Wadji, doomu Sénégal itam, ci prolongation yi daal di égaliser pour ki nga xamee ni ñoom ñoo di waa Saint-Étienne. Ci noonu yi ku ci nekk am ñaari but ci manche retour bi, muy 4 bal ci 3 yoo xam ne dañ leen di daan. Bu ñu boolee li nga xamee ni moom moo di ñaari match yi, ñoom ñi nga xamee ni dañoo yéegoon ci wàllum Ligue 1 ni ci saison gee ñu jóge, kon ñoom di waa Metz dañu dellu fi nga xamee ni moom moo di ci wàllum Ligue 2. Ci boobee jamono, Saint-Étienne moom ci booram dina jouer Ligue 1 ni ci saison gi ñu jëm. Coupe du Sénégal, ñu wax ci itam ak programme yi nga xamee ni mu ngi ñuy xaar, ñeenti jogante yi nga xam ne daañu ko tàmbali ni ki mardi gi ak bile jogante naara dox ci diggante Jaraaf ak Casa Sport ci stade municipal bu Ngor bu 17h jotee. Ci ëllëg si mercredi, ñu wëyal quart de finale yi, daal di koy tëj ak Jamono Fatick mi dalal Jeanne d'Arc ca stade Massène Sène bu 16h30 jotee. Ferry Foot moom Jal Diop lay daal di dalal ca stade Albouri Ndiaye bu 17h jotee. Ci boobee jamono, Mbour Petite Côte dina daje ki nga xam ne moom di Tëngéej ca stade Caroline Faye. Bu loolu weesoo, ñu wax ci beneen discipline ak rugby, ñi nga xamee ni ñu ngi doon amal final championnat bi. Ñii di waa ASFA nag triplé la ñuy daal di amal gannaaw ba nga xamee ni Coupe du Sénégal ñoo ko jël. Championnat A7 bi waxi noppi, li nga xamee ni kon moom moo di championnat A15 dañ ci daal di teg gannaaw ba nga xamee ni ki final gi dañu daan ñi nga xamee ni ñoom ñoo di waa Jàmbaar 25-26. Ci noonu yi ki nga xamee ni moom moo di Bayel Moussa Tunkara ñëwaat ci boobu lay jongante, ñu teewlu ko ci RFM.
Xaaroon nañ lii, ah, xamoon nañ dina métti parce que pour jouer même pas 2 semaines nga jouer moom final Coupe du Sénégal, gagné ko 3 points d'écart. Ñoom ñu préparé wu, xool vidéo yi, analyser tout ça, xam nañ carrément xaar nañu sànq match bi. Ñu tamit xaar nañ ko nii, préparé nañ ko nii. Malgré premier mi-temps métti woon na, mais trouvé nañ solution ba def ay quelques changements apporté ak changer quelques consignes, parce que dañu doon sonal si kanam ba ñu changé si kanam ne carrément bu ñu joué si kanam nañu joué avec suñu trois quarts, ñoo leen daa ko daw. Après yoon bi feeñ. C'est normal parce que ku xam Jàmbaar tey ni mu ñëwee ak mobilisation bu mu ñëwee ak andi bu ñu ñëwee ak mental bu ñu ñëwee, ñu xam ne carrément du mës a yomb. Certes bi mëne woon nañu 13-0 premier mi-temps, mooy match bu ñu defoon ñëw Coupe du Sénégal, 14-3 la woon premier mi-temps, ñu ñëw ba dam ñu. Heureusement ñun mujj nañ changé, comme ni ma ko waxee, changé consigne, joué ak suñu trois quarts yi, suñu internationaux yi, après daw suñu expérience, après Yàlla may ñu ndam.
Bayel Moussa Tunkara di entraîneur waa ASFA. Ñoom ñi nga xamee ni ñoom ñoo di waa Jàmbaar, donte amaloon nañ tàmbalik bu mucc ay boobu lay jongante gannaaw ba nga xamee ni 13 ci dara la ñu jiitaloon, waaye ci biir match bi dañu am ay erreur yu bëri yoo xamee ni moom moo waral ñu lajj ci boobule final. Loolu la di kàddu ki nga xamee ni moom moo di Babacar Diatta, donte rafetlu na taxawaayu ndawam yi, moom mi entraîneur u Jàmbaar. Fàttali ni foofee ca stade Iba Mar Diop ba tey, ci tàmbalik bëccëg bi, ki nga xamee ni moom moo di Yoff moom itam daal dinay daan ci final bi ki nga xamee ni moom moo di Kirène ci final championnat D2 la woon. Course hippique, ñu woyal ko ak li nga xam ne moom moo di 19e journée mi nga xam ne ni amaloon nañu ko ca hippodrome Ndiaw Macodou Diop. 19e journée boo xamee ni kii di ministre de l'Agriculture, de la Souveraineté alimentaire et de l'Élevage di Mabouba Diagne teewe woon lu nu mel, dellu si itam ci poñ yi nga xamee ni war nañ ci mën a taxaw ngir gën a mën a suqali boobule discipline. Ñu teewlu ko ci micro Pape Djibril ci jàppandalu Soda Thiam ak Youssouf Bodian.
D'abord maa ngi nuyu di féliciter président bi ak tous les acteurs ñi yi nga xam ne ni ñoom ñoo nekk ci filière bi. Course bi, c'est une très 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 belle course. Profité naa aussi pour ak discuter ak président bi yan mooy 10 poñ yi nga xam ne nii mooy la ñuy soxla ministère bi ak gouvernement bu bees bi jàppale leen. Wax nañu affaire importation pur sang pour améliorer, pour ñu am amélioration génétique. Waxtaan nañ aussi jafe-jafe yi nga xam ne nii am nañ ko ci aliment de bétail bi. Gouvernement yi passé voté woon nañu benn décret bu naan 2 % chiffre d'affaires LONASE peut-être ñu jàpp utiliser ko pour jàppale les propriétaires de chevaux ak secteur hippique bi. Maintenant loolu dinañ xool, dinaa discuter ak sama naataango ministère des Finances ak premier ministre bi, nan lañ ci mën a jàppalee ba ñu appliquer ko. Ñàgg comme ni nga ko xam ne am na propriétaire de chevaux yu bari yu fa nekk yoo xam ne nii peut-être comme concentration de chevaux bi nekk na foofu, nan lañ leen mën a jàppalee pour tabax fa benn centre de santé vétérinaire pour jàppale propriétaire de chevaux yi. Discuter nañ aussi affaire Mbourkat. État bi joxoon na leen foofu benn espace, ñu xool nan lañ fa mën a construire ay infrastructure, peut-être xool nan la LONASE mën a cee ja financer ko ba 50 %. Dinaa ci waxtaan ak aussi waa CDC ak yeneen yi pour.
Ñu xool na lañ leen ci jàppale. Mais li ma bëggoon waxtaanee ak ci président bi ba pare mooy nan la ñuy organiser benn journée de réflexion boo xam ne nii acteurs yi dañuy ñëw, autorités yi ñëw, ministère bi ñëw, partenaires yi ñëw, ñu xalaat une stratégie 5 ans. Te maa ngi nag gërëm président bi, di féliciter équipe am, féliciter CNG bi, seen omit, parce que liggéey bu rafet a rafet lañ def fii.
Gannaaw loolu ñu jeexal xibaaru tàggat yaram yi ak làmb ak ki nga xamee ni moom moo di Lac Rose, moom mi nga xamee ni daanaka toog na 11 at amul ndam. Loolu nag dakk na gannaaw ba nga xamee ni moom ancien espoir bu Fass dal dinay am ndam ci kaw ki nga xamee ni moom moo di Jackson Junior. Loolu yi di 11eelu ndamam ci li nga xamee ni moom moo di carrière am. Kon mbokk yi, fi la ñu yem ak yéen ci xibaaru tàggat yaram yi. Jaajëfal leen ci ànd gi. Pape Malick Diaw moo nekkoon ci kanamu micro bi. Bàyyi leen ngeen di wéy di safoo seen programme ci rajo Futurs Médias.
Pape Malick, ñu koy gërëm. Exemple Lac Rose boobee mooy li wolof naan njariñ ca ginnaaw coono, n'est-ce pas Ablaye? Xëcc bu dakkul dikk. Gannaaw 11 ans am na ndam, yàlla na sax. 8h22.
RFM, rajo askan wi.
Chronique culture beeg Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Ñetteeli édition Festival international de littérature de Dakar FILID jeex na ni ki samedi ji. Prix Cheikh Ahmidou Kane ñu ngi koy jox bindkat franco-togolais bi di Sami Thiak. Prix Abdoulaye Racine Senghor nag jox nañ ko bindkat sénégalais bi di Mamadou Samb ak téereem bi ñu dippee Les larmes de la reine. Ñu déglu ko.
Waaw, xanaa di bëgg rek, di kontaan ci FILID bi, di wax ne que li nga xam moom laa am muy raaya bi, sant Yàlla la, te pare di sant ñi nga xam ne ñooy lire samay livre, ndax ñooñu surtout ñoom lay bindal. Su fekkee ne ñoom am nañ ci mbégte ba tey ji Yàlla def mu doon prix Abdoulaye Racine Senghor, mbégte laa ci am te di leen ko déjee ñun ñëpp leen ko jox. Day bu rëy la, waaw, ndax Abdoulaye Racine Senghor du n'importe qui. Suñu famille livre tudde ko sant la.
Jaajëfal Salamata Ousmane Diallo mi tataan yile kaddu. Ci festival bile am na yeneen ñeenti raaya yoo xam ne jox nañ ko ay élèves ci concours de poésie bi nga xam ne ñu ngi ko doon amal jagleel ko école yi. Ba tey ci wàllu téere, ñu wutali léegi Fatick ak livre bi ñu tuddee Pantangane ci kàllaama séeréer, maanaam seetu. Mu di téere boo xam ne ay borom xam-xam ci wàllu éducation ñoo ko daal di bind. Ñu ànd ak Aminata Goudiaby ngir yeneen i leeral.
Livre bi nag ñaari nit ñoo ko bind: Dieye Diouf, professeur d'université, ak itam Ndofène Diagne, di jàngalekat bu retraité te fekk baax ci Sagne, village bu nekk ci commune bu Niakhar. Histoire bi nga xam ne moom lañ ciy raconté, nee nañ fiction la. Benn waay la bu cosaanoo ci benn village séeréer boo xam ne dafa def ay erreurs yu bëri bi muy nekk ndaw, waaye nag bi mu nekkee mag regretté na ko bu baax a baax.
Boo gisee nga bantang ne le miroir, dañu la ne da nga yaakaar ni xanaa ñii man la ñuy waxal, parce que def naa lu mel nii, parce que diw def na lu mel nii, alors que loolu baaxul ci moom. Jamono aussi dafa neexoon, parce que c'est le temps des Ngoyane, c'est le temps des Riti, et cetera, et cetera. Boo moytuwul sa bopp rek, da ngay yàq sa bopp, parce que aussi le temps des Yéyé, le temps des Saasumaan, et cetera, et cetera.
Li ñuy wax crise des valeurs nag, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo bind livre bi dañu jàpp ne day gën di am doole ci société bi. Moo tax nag li tax ñu gën ko bind mooy sensibiliser ndaw ñi ba ñu xam fi ñu jógee ak fi ñu jëm.
Livre bi daal day yeete rek, day yeete, ndaxte nit ku xamul xamul. Te xam sa bopp ci jaamu Yàlla bokk. Te nag boo xamul sa bopp, toog bañ lay wax sa bopp aussi, alors gàcce la.
Pantang ne wala sax miroir, roman la boo xam ni ñaari kàllaama lañ ko bindee, bu séeréer ak itam français. 148 pages nag la livre bi am. Ñoom nag liñ ci bëgg mooy nee ñu ñaax nit ñi ñuy làkk séeréer, ndaxte nee ñu langue maternelle yi dafa mel ni am na ñoo xam ne dañ ko fi bëgg a jëlee, te loolu dañ ci war a jóg.
Xam nga, y a l'introduction des langues nationales dans le système éducatif. Amoon na njëriñ trop ci xale yi, ndaxte xale yi aussi liiratuñu.
Livre bi nag, maison d'édition L'Harmattan ñoom ñoo ko publier. Cérémonie dédicace bi nag nee ñu daañu ko amal àllarba 5 fan ci weeru juin ci centre culturel régional bu Fatick.
Ñu koy jaajëfal, di leen jaajëfal bu baax a baax mbokk yi ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen i xibaar ñeel aada ci RFM.
Sonaari.com ak direction de la santé mère enfant ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Aji màkk gu mel ne jéggim siraat moo am ci réew mi ren. Ubbi L'Observateur, 280 pèlerin di 280 pèlerin yu waroon a dem ca Makkatal Mukarram keroog samedi ñoo tagga témbee ci aéroport. Avion Air Sénégal bi leen waroon a yóbbu moom la ñu gisul. Ñu gis ci yéenekaay bi kàddu Souleymane Gueye, bokk ci ujaaj yi tagga témbee ci aéroport. Mi ngi nittali ci L'Observateur coono ak tonk ak tumuranke gi ñuy dund. 6h40 du matin ci la avion bi leen waroon a yóbbu Màkka waroon a dem. Ujaaj yi dajee ci hangar des pèlerins, def seeni formalité, waaj ba ne sugg toog di xaar ñu ne leen kay leen embarqué. Gisuñu avion Air Sénégal bi leen war a yóbbu, dégguñu ko. Vol 2 bu Air Sénégal bi la. Ujaaj yi mu waroon a yóbbu ca Makka fanaan nañu 2 guddi la mu ca siise ca hangar des pèlerins. Ministre infrastructure, transport terrestre ak aérien di El Hadji Malick Ndiaye mi ngi indi ay leeral ak i gindi ci biir L'Observateur. El Hadji Malick Ndiaye nee na dañuy nangu ne ay rëq-rëq am nañu ci côté Air Sénégal. Mu tekki ne bés bu nekk am nañu ñeenti vol yu war a dem ca Makka. Ci 10 vol ak benn yi ñu jot a programmé, juróom-ñeentee dem nañu ba jot nañoo transporter lu ëpp 3500 pèlerins, di 3500 pèlerins. Ministre El Malick Ndiaye ne li waral problème bi mooy Air Sénégal dafa luy woon ab avion, avion bàyyee xa yegsi. Ministre bi dolli ci ne dinañu jël mesures yi war ngir jubbanti Air Sénégal. Te bi ñu def conseil interministériel doon ci waxtaane wàllu pèlerinage, El Hadji Malick Ndiaye nee na ca ndaje ma ci la directeur général bu Air Sénégal waxee ne am nañu ñaari vol ba ñett sax, mais malheureusement li ñu gis mooy waxuma la troisième vol, waaye deuxième vol sax amul. Li am lise ko ne nañu mooy des couacs à gogo, maanaam ay rëq-rëq yu dul jeex ci aj gi. Li ñu gis mooy ay ujaaj yu waaj ba jekk, gisuñu roplaanu Air Sénégal bi leen war a yóbbu. Gis nañu it ay voyagistes privés yoo xam ne lise ko mi ngi ñuy wax ne lu ñu waxul Air Sénégal rek dañu ko fàtte, boole kook nag di interpeller état bi ngir mu jóg ci li xew. Li xew di rëq-rëq yu ñu nemee ko ci pèlerinage bi mi ngi ci journal L'As. Yéenekaay bi bind ci xëtam mu njëkk ne am na ay ujaaji Sénégal yu dund jaxal na ma ndax Air Sénégal. Soxna Ouray Champerera bokk ci voyagistes privés yi, ay kàddoom ci xët mu njëkk la yéenekaay, mu fay xamle ne li ñuy ñaan njiitu réew mi mooy muy def appel d'offre international ngir ñu yóbbu ujaaj yi. Ujaaj yooyee, Tribune yéenekaay mi ngi ñuy xamal ne bari na ci ñoom ñoo xam ne duñu gaaw a fàtte pèlerinage 2024 gi. Jëfi cuune dëgg ak i rëq-rëq yi dul jeex. Journal Tribune gis na ne ci la aj gi tàmbale. Tardement gu mag gi Air Sénégal tardé dana coûter cher voyagistes privés yi, ndax bari na ci ñoom ñoo xam ne bés bu Yàlla sàkk dinañu ñàkk lu toll ci 20 millions. Journal bi dolli ci duñu xamal ne dégg nañu ministre des transports di El Hadji Malick Ndiaye muy wax ne lépp dana lijjanti ko fii ak altine, waaye dafa mel ne yëgawul ak gaayam yi, ndax note de service bi ñu gis li ñu wax mooy yëf yi talaata ci lay jeex. Ki indi coow leeg mbambali di Air Sénégal, Libération catastrophe nationale la ko tudde. Ku tudd avion tudd aéroport. Aéroport Blaise Diagne di AIBD, Source A ne nañu président Diomaye war na faa jaar akuk baleem, ndax la fam jéggi na dayo. Lu ëpp 30 directeur exécutif, lu jege 80 chef département ak i salaire yu rëy, carburant bu dul jeex bu ñu leen di jox. Yéenekaay bi nee nañu lii moo am ci AIBD. Bi aéroport bi di soog a tijji, 80 agent ñoo fa newoon di liggéey. Liggéeykat yi léegi, Source A ne nañu mat nañu 1050, 1050 travailleurs. Am na it benn immeuble boo xam ne basketkat bii di Gorgui Sy Dieng moo ko moom. AIBD du ko loué di ca fay lu mat 17 million ci jamono joo xam ne locaux yi ADS ne woon kenn nekku fa. Am na fayit ay oto yu ñu séddale ay directeur ak i chef de service, oto yoo xam ne ñi ngi jar 17 million jàpp 30 million, te ñu ko jox 30% rek la ñu ca fay. Président Faye di Bassirou Diomaye Diakhar mi Source A di sàkku mu jaar fa akuk bale mi ngi ci xët mu njëkk Soleil national, sol ay gam, sol ab zilem, sol kabam di tibbu mbalit. Journée nationale setal suñu réew gi mu doon lancé keroog samedi, ci la journal bi xëy dellu si ba dañu xamal ne réew mi yépp génnoon wuy ji ci woote set setal gi mu woote woon moom président de la République. Li mu bëgg nag moom njiit réew mi, Soleil national nee nañu mooy set setal gi bañ fee yam. Woo na waa réew mi yépp ngir ñu sax ci saxoo ko. Premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko, yéenekaay bi nee nañu moom it da nga woon ca set setal ga ba xamle fa ne suñu environnement ñoo ko war a gàddul suñu bopp. Bés bi Le Jour nañu du woon moom rek, république bi yépp wàccoon ci dëkk bi doon setal mbeddi réew mi. Am na sax ay ministre de la République yoo xam ne bés bi Le Jour nee nañu ci région yi lañ leen yebal ngir ñu jiite mobilisation ba. Journal bi mi ngi ñuy baaxeet ay kàddu du premier ministre Ousmane Sonko muy wax ne événement yi xewoon ci réew mi juin 2023 danañu leeral lépp. Colonel Sanko fàtte ne ñu ci yéenekaay bi loolee premier ministre bëgg lu baax la te rafet, waaye nag bu mu fàtte ne amnistie am na fi ba noppi, danañu bale justice bi te buñ ca paree da ngeen gis kenn ku nekk ak li mu def. Premier ministre Ousmane Sonko moo ko wax ci xët mu njëkk Le Quotidien. Les Échos nañu bëccëgu set setal gi président Diomaye woote woon, Sonko ca la jaare doon defante ak doon solde ay kontam. Nee na fépp la ñuy setal, mu ci environnement bi di ci wàllu gouvernance, ndax ñi ñu dénkoon alal réew mi ñu di ko doxal danañu xool càmbar saytu ku ci nekk la nga def ak fan nga ko def. Moom Ousmane Sonko, lii Quotidien nee nañu Doudou Wade nee na dafa war a nangu di dox ci ordre yu Diomaye. Ci émission Grand Jury bu RFM fa la ko waxe ba dolli ci ne mbirum général Souleymane Kandé mi lëmbe réew mi fan yi mbir la moo xamante ne ji muy président di askan wi ku ci wax da nga cee war a ànd ak précaution, ndax mbiri armée du ay caaxaan. Wax na it moom Doudou Wade démb ci Grand Jury ne Abdoulaye Wade amatul kàttan ak man mënu jiite Parti démocratique Sénégal. Ñi ñu jox ay passeport diplomatique ci réewum Sénégal diggante 1 fan ci weeru février ba 31 fan ci weeru mars, L'Observateur ne nañu ñooñe bala ñuy tukki ca passeport diplomatique yi nañu ko vérifier bu baax ndax passeport yaa ngay walaabal am déet, ndax am na lu toll ci 100 passeport diplomatique ak 30 yoo xam ne ci suspendre leen ci la ñu jëm. Loolee ay instruction la yoo xam ne premier ministre Ousmane Sonko moo leen joxe. Yéenekaay bi dañu xamal ne am na ay jegeñaale président Macky Sall yu ñu singili ci mbir mi, toll nañu ci ñeent, ndax mission de vérification bu ministère affaires étrangères ci njiital ambassadeur Boubacar Sow jébbal na ministre bi conclusion yu tukkee ci vérification yu ñu doon def. Mu di ay vérification yooyu L'Observateur ne nañu ca DAGE bu ministère bi soxna Ami Mbàkke jiite fa la ñu ko def, def ko ca fees gi soxna Naata Samb jiite, def ko ca direction générale des Sénégalais de l'extérieur gi François Gueye jiite ak ca délégation générale au pèlerinage gi docteur Aboubacar Sarr jiite. Bu leen kenn jiitu ci xët mu njëkk Source A, ñu àndandoo xooli li mu ñu ne moo xew.
Xew ca jàmm gën si Kab Mbaaw, benn borom boutique la ñu fa doon may ñaareel, ndekete kiñ ko doon may jabari jàmbur la.
Soumari.com ak direction de la santé mère enfant ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Mamadou Mouhamed Ka bi moom dañ lay ba nga lijjanti ko rek, yow mi ko wër ba gis ko ci yéenekaay yi. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Xibaar yi la woon ak RFM, bokkoon na ci ne ay xibaar wàllug drogue bi. Boobaak léegi ñu ngi teg loxo rek. Mbaa li jàmm la, mbaa du Sénégal day mujj doon sëlëbe yoon bi? Laaj la bu jara laaj. Bi ci mujj mooy kon 30 kilo yi cocaïne bu nu teg loxo ci Kër Ayib, ñi amoon yéene jàllale ko, bu nu rëccoon nag daañ ci am xëy na 2 milliards yu tegal ci xaalis bu bon. Waaye ni ñu ko waxee, douane bi gàntal na seeni pexe, teg nañu loxo drogue ba, teg loxo ñi ko bëggoon jàllale. 150 doomu sénégalais yu ne ci njaaxale gu métti ca désert bu Niger, dañ leen faa refoulé ca moomeem réew. Nee nañ daal lu ne daj nañ ko diggante Algérie ak Niger ci wàllu métital, nangu seen alal ak yeneen. Bu nu sañoon kilifa yi jàppale leen ngir ñibbisi gi. Aj màkk gi ak i xat-xatam ci wàllu dem bi, roplaan yi ak tardé gi, xam ngeen ni fan yi yëpp ujaa jaa ngi yëglu ay waxtu, ñenn ñi daal di ko def ci Ndakaaru, ñenn ñi tagga témbe ci aéroport. Ki ñu ci joxoñ mooy kër roplaan gi di Air Sénégal. Moo waral sax voyagistes privé yi di sàkku ci ANACIM beneen yoon mu jàngee ci mbir mi, fexe ba di leen ba ñuy tànnal seen bopp seeni compagnie aérienne. Ci kanam tuuti, bu ko jokkoo bi maye, dinañu wéyal waxtaan wi ci rëq-rëq yooyu ci aj Màkka geeg li ci mën a indi saafara. Ablaye, jërëjëf, jërëjëf Maysa, naka noonu mbokk yi, auditeurs yi, ñu yendu ak jàmm.